Kii ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen baaluwaat àq bu baax a baax, waaye tamit di leen jaale li nga xam ne moom la ñu bokk, mooy ñi fi jógee, ñaar ñi fi jógee muy Bella ak Thiat. Ñu toog taxaw ak Babel. Ku wax Babel wax diggante ñaari xale yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla ay jigéenam lañ noonu. Babel, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi.
May sant Yàlla, di sant yonente bi, ñu xam ne ñun ay Baay Faal lañu. Gis nga nit, billaay, man instant mënu ma sax wax Fallou. Doomu aadama dafa yéeme te wallaahi ñun am nañu yaakaar ni xam ne ni Thiat wallaahi mi ngi àjjana. Nit dafa foor ba pare, doomu aadama dafa foor ba pare, doomu aadama Fallou dafa riis. Gis nga koy toogal jékki-jékki rek ñu ne la dee na, dina la metti. Len nga mun rek muy jooy. Jooy rek nga mun wala nga lii, mais jala jalaanoo rabbi sama waate wala ardi moom mooy xool lu ko neex mu def ko, lu nga si mun?
Dara.
Munoo si dara. Mais instant bii daal ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi xaar kóoram mu ñëw. Barki Alxuraan am nañu yaakaar ni wallaahi àjjana la jëm. Barki Seydina Muhammad. Fallou, gis nga ay xale yu ndaw ñoo ñuy topp, ay xale yu ndaw ñoo ñu bëgg. Wax laa lay wax, da ngay gis ay xale yoo xam dañuy jóge fu ne bëgg ñu, sopp ñu, ñu nekk ñoom chaque jour wallaahi. Mais tey jii bu la manqué rek da ngay xam ne am na lu la manqué. Gis nga fii ñun booy yu fi ànd yëpp, bu fi kenn manqué da ngay xam ne am na ko fi manqué. Mais tamit dañuy ba suñu xol quoi ñu muñ, ñu xam ne Yàlla mooy dogal. Te jala jalaanoo rabbi sama waate wala ardi, lu mu wax loolu mooy am. Billaahi bu maanaam comme ça bu liiwee waaye nu mu tudd sax, maanaam bu liiwee si benn la lay rey, bu rekkee si fukk si fukk la rey. Loolu lan nga si mun, munoo si dara. Ñun daal am nañ nakar te ñu ngi jaale waa jaamugal yëpp, di xam ne ay jigéen yu am personnalité, ay jigéen yu am fulla, ay jigéen yoo xamante ne ay góor Yàlla lañu. Foo lañ yónni ñu dem, ñu nekk ay xale yu ndaw, ñoom ñoo dem, ñun dañoo am nakar. Barki Alxuraan ñi ngi am tamit njort di ñaan di leen ñaanal yal na leen Yàlla xaare àjjana yu dina kawe.
Babel, Thiat lan ngeen mujjoon a waxtaan yéen ñaar?
Bu ñuy dem, bu muy Thiat bu ñuy dem fii booy lii ñoo fi ñëwoon, waaye nu mu tudd sax mooy booy yu dëkk fee ay am combat Laurent day bëri nit, combat Liss day bëri nit, ay booy yoo am kees lañ jógee. Thiat xam nga la ma wax, mu ne Babel damay dem fee, waaye nu mu tudd sax damay dem kees, te bu ma demee kees du ma ñëwaat. Man xanaa moom man nekk man génnee sama rongoñ sax yombul. Man am naa mag ju ma bokkal ndey ak baay, wallaahi bu ñu deewoon sama rongoñ du génn. Mais Thiat dafa nekk nit koo xam ne dafa sax suñu nit ku baax, nit ku baax laa la wax, déggoo lu ma la wax xanaa. Am ñoom maa ñoom ñoo bokk ndey ak baay, bu ñu deewoon wóor na Yàlla sama rongoñ du génn.
Lu tax nga jooy Thiat?
Non, du loolu, tout tàng la ba pare xale la. Moo tax maamam léeg-léeg mi ngi may wax, maamam xam nga loolu moo garaaw, maamam mi ngi may wax ni naan ma Babel pourtant heure bu mu ñëwee fee si yow laay lii, mais moom mënul di jooy ñun ñuy jooy, moom moo ñu muñoon rek. Xam ne ni Thiat moom am nañ si moom yaakaar te incha allah rabi mi ngi dem àjjana. Ba pare di jéggalu ñëpp, di baal ñëpp ak dinaa nit booy wax si moom na nga xam li ngay wax si moom bu baax. Wallaahi billaahi wallaahi taalaay am na ay kilifa yoo xam bu ñu deewoon du ñu am lu Thiat am. Barke alxuraanu karim, xoolal ay xale yu ndaw ñoo fi ñëw. Man moo tax man lii moo tax sama yaram di daw, ay xale yu ndaw ñoom ñoo fi ñëw, xoolal di ko tiitaroo di ko bëggee. Kan nga fi gis benn maire bu fi am 20 ans wala 40 ans? Amul. Ay xale yu ndaw ñoom ñoo fi ñëw. Moo tax nañu respecté xale yi te xam ne ni xale yi ñoom ñooy doona ju lu ne. Barke alxuraanu karim, nit boo ko xamul bu ko seedeel, nit boo ko xamul bul wax si moom lu ñaaw. Doomu aadama dafa foor, nit boo ko xamul bu ko sax lii nit kenn du ko gisé. Doomu aadama moo foor, barke alxuraanu karim. Te nit balaa am dafa foor nga xaar ba bési penc, barke Alxuraan ni dafa foor.
Ndeysaan ndeysaan. Babel wax na ba waxee xol. Babel a ngi noonu di dem, wax na ba waxee xol, wax dëgg Yàlla wax na ba waxee xol. Waaye nag ñu xam ne wax dëgg Yàlla àdduna noonu la. Ñoom ñoo ngi noonu jóge woon kër ki nga xam ne mooy Liss Ndiago ak Laurent, jëmoon fi nga xam ne moom mooy kër maamu xale bi. Gis ngeen ñi fi toog, ay xale doo nga fi toog comme ni mu ko waxee, gis ngeen ko ci biir image yi. Kon mbokk yi jërë ngeen jëf, ñu xoolee gisee ko noonu rek. Bi ñu la nuyoo Daba, gannaaw bi ñu la nuyoo jaale la ñu bokk, ma bàyyi la nga nuyoo mbokki Sénégal.
Waaw Fall, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëmaat tamit, di leen siyaare, waaw di leen rafetlu tamit si li ngeen ñëwee fii nii torop.
Tey ki nga ñàkk muy sa xarit, sa ñaari xarit dem, tey lan nga ñu mën a expliquer sa diggante ak ñoom?
Ah Thiat kooku mën naa ni sax nag du sama xarit, sama rakk la. Woon na yaa amoon na fu mu tolloon si man foo xamante ne nii sax mënu ma ko sax mënoon a wax, parce que foo gisee Thiat rek mooy gis fu ñu dem man ak moom ñooy ànd, bañ na ko sax dañuy naan Daba Sele moo lay yàq si média yi yooyu. Ku ma woo damay naan ah wool Thiat rek mu diriger moom mooy loolu, ndax xale bu déggal la. Bu ñëwee ba ma mujjee ñëw seen kër la barke Alxuraan maamam damaa woo ne mu Daba war ko naan mu ne ma Thiat sa Thiat la, àndal ak moom rek.
Mooy loolu, man dénk naa la caat, caat moom sa caat la daal. Mooy loolu, ma ne ko caat xanaa caat moom Yàlla moo ma boole moom rek. Caat fu ma xeex day jël àngu xeex bi, fu ma meree moom tamit ñëw na ànd ak man ci lépp lépp. Barke Seydina Mohamed, combat yeeg fu ñu mënti dem man a moom ñooy ànd. Man demam bi dafa maa tuuse torop torop, amoon na foo xamante ne tolloon na fa si man. Barke Seydina Mohamed, ndax ku nekk rek nit nga mën a doon, sa waay sa waay la, waaye sa nit tamit sa nit la. Jot moom tamit tolloon na foo xamante ne nii man ñi ma doon dékk ñëpp pour may wax sax mënuma wax sax si caat, parce que xam nga li tax loolu, caat moom nitu nit ñi la daal, te moom dafa teel a sotti daal, na moom nekkoon na si nit ñi loo xamante ne nii mënuma sax woon wax si moom, parce que caat moom bëggoon na ma, mënul toog si journée te du ñëw suñu kër.
Caat nan la ñëwee seen biir bay ànd ak yéen, ngeen di dégg lu ne bi lii amee, dégg ngeen lu ne ñu wax ko ci teg ko ci baat tum tey lan nga ñu mën a wax ci
Caat? Xoolal ba may njëkk a xamanteeg moom, xoolal yàgg na de, mi ngi gën a nekkoon lu ndaw, muy ñëw koy njaago fii lu nga ko gisee dafa yàgg a waane, yàgg cifir cifir yooyu noonu. Caat lu ma ànd ak moom sax xaw ma ko woon na Seydina ma xam ne ànd war a ànd rek man a moom ñuy ànd, te bëri na cifir cifir dara, mais moom du jàpp mer, du jàpp dara dara. Barki Serigne Touba day xeex fi jàppal bàyyi, après ngay yow day mel ni musul xeex, day ñëw daw ku nga doon xeexal day daw kottu la ñu la affaire yooyu noonu, may mbalak rek ngay dëggal, may mbalak rek ngay dëggal, bàyyi sa yooyu. Waaye woon na Alxuraan karim, heure bu may xeex caat day àngu xeex bi, ma ne moom fu ñu mënti dem ñooy ànd, foo tourné caat nag may gis ko. Nekk na lu métti ñun, te tamit métti na torop. Ñun amuñu lu dul suñu mbër yi, ñun amuñu lu dul ñoom, ñun ñoo war a xewle ñu dem ànd ak ñoom seen combat yi. Ñun boo ñu gisee si média yi, ñun dañuy teg ay nit ñu bon, te ñun bonuñu. Woon na Seydina ay ñun ay góor lañ, ay doomu jàmbaar lañ. Dina nag cat moo gaaw rek, waaw cat moo gaaw. Ñun meluñu lu tax ñun ñi ñu war ñoo sax war dëkkal fu ñu dëkkul. Instant yi ñu ngi naan ay combat yi la mbër yee leen def ni, te barki Serigne Touba lu war a am rek ñun mënuñu si dara, kenn mënu si dara, kenn mënu si dara. Xoolal caat, xoolal démb dama doon woo si kaw stade, mu ngi toog si kaw, man maa ngi toog si suuf noonu. Mu naa ma dama sa kaay, ma koy daw, ma ne ko ma ñëw ma toog foofu, man tooguma foofu, man fii laay toog, ma koy daw. Barki Seydina, te heure bu ñu demee stade suñu vidéo yeeg yëpp man ak moom ñooy toog di ñu ñuy vidéo. Te démb daf maa woo, ma ne ko ñëwuma, sànni ko loxo, ma ne ko ñëwuma, te bu ma woowaat dégg nga. Loolu laa mujjee wax ak moom, mu ñu ñibbi combat kii daan Laurent daan, ñoom ñëpp wàcc ne dañuy ñibbi. Ma ne ko Ada Fass daay xaar mu bëree ba pare, su bëree ba pare la ñuy doog a dem. Mu ne ma Ada Fass ah yow nañ dem, waaye ku la fi indi woon daan na kay nañ dem. Ma ne ko demal sa yoon, ñoom ñoo njëkk a génn stade, ñu Ada Fass daa bëree ba pare rek, man oto laa yéeg, dama ñëw ba fii rek ñu ne caat moo def soog. Ma ne man caat dama xel sa génn si, ñu ne caat sa caat, ma ne leen sama caat, man ma xalaat caat, ma ne moom ñoo la wax léegi, ma gis ful di romb ni ma dawee fii ba foofu laa dawee. Woon na Seydina Muhammad.
Mais bi nga ko gisee, bi nga dawee ba foofu gis Caat, naka nga def?
Fall lu ma dem moom wax dëgg fa neex Yàlla, man affaire ay gént la ma tegoon, laa ko tegoon sax, parce que man dama xool ni xoolal caat nuñ ko lëmasee ak man moom nuñ toogoon léegi mu sañ sa jënd ay yére ay rafet. Wane Alxuraan ma ñëw rek toog, ñu ne ma ñu ne nii, ñu ne caat de moo tëdd ni Bella moo tëdd nee, te Bella man moom koor gi yëpp ñoo ànd. Caat tamit koor gi buy màjjal fii nii, xoolal bu yoree xaalis damay naan nañ kottu xaalis dem meer Mboro xebe, mu ne ma kottu xaalis ñu dañuy defar waa Yàlla ku ñëw buñ seegee kabe dañ lay jox nga naan noonu ba si liiwu liis yi rek. Man moom ñu tibbal ma benn bool petit pois, xoolal caat ñu ne ko daba sëñ fee di lekk rek, mu ñëw ne ma waa Daba, waa Daba yaa war a lekk fii, nga bàyyi ma man kese ma toog fee, te maa lay doon xaar ne la ba pour bu ñuy lekk ma ne yow ñu lekkandoo. Ma ne ko waaw dëgg la kay, xool daa ñëw rek jël yàpp bi rek di daw ak man rek di daw ñëw ba si tali, ma ne ko caat bàyyi laay def lu ñëpp bokk ñoo ñu toog ñu lekk ko noonu. Xoolal mu ñëw toog, xoolal mu ne man damay mbala la ñu toog ñu lekkandoo ñun ñëpp. Billaay ba ni may mujjee wax ak moom nii sax mooy loolu affaire dafa maa tuuse. Ndeysaan ku xamul la da nga xamoon maamam la, waaye ñun daa amoon fu mu tolloo suñu si këram gi fii nii, bu fi nekkee du fi nekk tëdd yeew moo ko fi jëlee lekk fa dem ñu sunu kër, lu bëri sunu kër la ko daan defee. Caat lu bëri sunu kër, vidéo yu bëri man ak moom ñoo ko ànd TikTok, man ak moom ñoo ko ànd TikTok. Mais nag borom camion yi tamit nañ ñu bàyyi xel quoi, war ne ñun tamit ay doomu dëkk bi leen, te ku amul njëgu oto nag moto nga war a mën a jënd rek dox si say course. Te tamit nañ ñu may tamit nag, dëgg la borom moto yi dañuy njëkkante tamit, dañuy foog ne ñoom bu ñu njëkkantee rek am nañu dañoo war a yàkkamti dem ñibbi. Nañ def naa camion yi tamit Fallou war nañ see war a mën a dimbali torop nag.
Ndax foofu noonu te tamit foofu noonu fooraa ba tamit baaxul. Ku fa gaañu foofu nga deewee, fu fa dee foofu nga deewee. Te tamit ay doomu jàmm gën lépp foofu lañu deewee. Lu ñu xalaat rek wane foofu nga defee soog, te tamit loolu dafa ñaaw.
Bu ñu nee Fodé tamit fa la defee soog.
Fodé Abdou Fata Am xale bu góor boo xam ne fii la dëkkoon, ñu jaawale ko ak ins tamit jour boobu tamit foofu la gaañoo defee woon soog, te foofu la deewee sur le coup.
Ak Abdou Fata. Ak ins.
Tamit nag dañoo war a dimbali daal, te ñun suñuy xarit dëgg la nag, te ndeysaan lu war a am rek day am, parce que ñoom ñëpp fee nañu waroon jaaree. Lu mu tudd sax postu caare bi noonu gën a gaaw yoon bi ndeysaan, mais boo nee Yàlla bu ñu nee sa dee ngay jëli la, allah kulli àll da ngay dem jëli sa dee. Ñoom noonu lañ jaaree moom ñoom jeune te ñëpp xaaj bi yëpp ñoom nii lañ jaaree.
Ñoom ñaata lañ woon ci moto bi, ñaata personne lañ woon?
Ñoom ñaar, ñoom ñett lañ woon. Badou moo doon dawal ak Bella. Bella moo toogoon si digg cat, moo boo gisee image yi sax ñu ngi si woon. Cat ndeysaan dafa bëgg waa kër ñoom liis yi, loo leen wax te waxoo leen koñ njaago ak booy, waxoo leen dara dara. Woon na Alxuraan, loo leen wax te waxoo leen koñu njaago, waxoo leen dara dara. Moom jàmm gën daal ndeysaan dañoo mën a dëkk. Xoolal vidéo temps yii passé yi mu defoon vidéo rek ñu naan cat booy bi xoolal nii, te barki Alxuraan nit bu baax la, nit bu rafet, bëggul kenn mer, nit boo xamante ni bëggul kenn mer la. Cat moom nit ñi la de Fall woon na Alxuraan, yal na ko Yàlla yërëm nag moo Bella.
Boo amee kàddu yooyu lancé, lan yan kàddu la?
Mooy daal ñu gën a góorgóorlu rek, gën a bàyyi xel te Yàlla musal ñu si cat ak làmmiñ. Ku gaare moo la gaare, te ñun tamit ay doomu réew mi leen tamit, te ñun jàmm gën ku ñaan Yàlla ku nekk sa mbërëm war nga xaa mën dem seetaan ambiance ñëw ñibbisi. Xoolal démb de Fall ba muy ñibbisi, xam nga lan laa wax ne làmb de heure bi muy jeex nii baax na si, parce que heure bi day tax heure ku nekk ñibbi sa place ñëw toog du ko say vidéo et te démb nii laa ko doon waxee ne heure yi làmb di jeex baax na si. Ñun ñaan daal nuñ gën a góorgóor te buñ mënee wàññi tamit làmb yi, te làmb yi tamit yëfu ceedoo la te dëgg la, ñun mënuñu si dara, lu war a am rek day am. Waaw, ñun daan ñun ñu jigéen ñi ñu ngi ñaan Yàlla fa ñu cat daal, musal ñu si lépp lépp lépp.
Koor bi jotagoo leen si?
Koor gi ñu jot nañ si, day am ay autopsie yi ñuy topp rek. Xam naa fi yem ngoon dinañ si jot léegi, buñ si jotee rek mooy loolu dañ koy yóbbu feenee.
Mu meloon ne dafa am ay kàddu yoo bugg a wax.
Waaw, maa ngi naan daal ñun ñëpp ku si mën a jàpp rek, xeebuñu sa dara, lu si mën a am rek nga ñëw nga envoyé ñu ko, ku ñu bëgg a jàll tamit nga jàllale ñu ko, ñun ñëpp ñu bokk dëj bi, ñu ñëpp naqare ko.
Joxel numéro bi.
76 317 60 45, ku ko mën a jël nga jël ko.
77.
317 60 45, ku ko mën a jël Wave, ku ko mën a lii rek nga envoyé ñu ko ngir Yàlla, ñu jël ko jox ko yaayu Thiat.
77 la wala 76?
76 317 60 45 sama numéro la man. Waaw, ndax ndeysaan tey boo gisee maamu Thiat xam na ne maam Thiat moo nekkoon wéetalam, nekkoon léppam. Maamam tey boo waxee moom sax danaan ay dafa yéen doxalal rek, loo leen def noonu la. Te amoon na fu mu toll dëgg la, man moom bokkuñu ndey baay, Yàlla moo ñu boole woon, mu nekkul fu sës si man rëkk. Xoolal Thiat bu ma bëggee woo ma rek la may bind, woo ma woo ma. Bu ma amul crédit damay jëm wàcc ñaan crédit woo ko ne ko Thiat yow doo ma bàyyi, yow woo ma rek ngay wax, woo ma rek. Yow doo wut crédit, mu ne man damaa yor crédit, fan laay jëlee xaalisu crédit, wéeb ma 100 francs barke Seydina Mohamed. Waaw, maa koy ñaanal Yàlla wéetal, dina ma wéetal nag, après laay gën a xam ne dina ma wéetal, parce que fu ma daan dem dama koy woo ne ko Thiat nañ dem fii, Thiat nañ dem te xoolal du ma neenal, du ma neenal. Xoolal démb rek moo si mujj, démb si suba gi xoolal Laurent daa amoon ginaar bu ma mayoon, bu ma koy jox, xoolal ma ñëw may xëccanteeg moom, mu naa ma ginaar gi maa koy yóbbu sama maam moo koy togg, ma ne ko lii de sama yaay moo koy togg. Xoolal fii seen buntu kër gi nii nit, xoolal muy xëccante, ma ne ko ginaar mënoo fexe ba du ma ko yóbbu, ma yóbbu ko, mu ne ma waa léegi boo ko toggee xanaa naa ci ñam daba, ma ne ko di nga ci ñam, damay bàyyi ba suba bu Laurent daanee nga xam ne dañuy feetu ñu togg ginaar gi lekk ko, ndax tey jii bu ñu demee stade ma mën a togg ginaar, mu ne ma wax baax na.
Mu mel ne tey mu mel ne tey li ngeen naroon a feetu naqar la. Lan ngay tëjee ci sa kàddu gu mujj?
Ah, naqar la moom. Waaw, luñ naan victoire Yàlla na la jig. Waaw, te nag mooy loolu de, métti na torop Fall woon na Yàlla, te ñun ñaar ñu dem yëpp suñuy xarit lañ, ñaar ñu dem ñëpp amoon na fu ñu toll suñu ay xale yu ndaw lañ, amuñu doom, amuñu jëkkër, amuñu dara, ñun ñoo nekkoon seeni xarit, te ñun dañoo nekkoon takkoon su ñun rëq. Ñun ku gis Thiat man ak moom ñooy ànd, ku ñu gis ku ko interroger man da nga ñëw ba si man interroger ma. Woon na Alxuraan kër, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen remercier nag, ne leen naqar bi ñun ñëpp a ko bokk.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Kii du sër.